Man li may jàngal ak gum gi may gum Serigne Touba, damay sant Yàlla. Di ci sant Yàlla, di julli sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Kumba Dembel mi jur sum yaay. Mooy bàjjan sum baay. Dégg nga, maa ngi sant Yàlla, di sant yonent, di ci sant Serigne Touba. Ndax ba ko Serigne Touba ne loo bëgg, mu ne ko damay bëgg nga ñaanal ma dem aljanna. Serigne Touba mu ne ko waxamal na ngay ñaa nañ lay ñaanal, yow sa jim bopp daal ñaan looy ñaan di xam. Serigne Touba indi wat, mu ne ko indil wat ndox, mu indi wat ndox, ñaan ci benn. Serigne Touba mu ne ko naanal, mu naan. Mu ne ko looy ñaan di xam, yow Kumba Dembel Sow dund na 105 at. Dégg nga, ba mu génn àddina, Serigne Abdou Lahad moo ko denc fii ak Serigne Mbacké Madine, Serigne Mountakha Bassir, Serigne Modou Moutar Cheikh Awa Balla Mbacké, Serigne Fall As Jeyi Modou Awa Balla Mbacké ak Cheikh Fall Baye Kour ak Serigne Moustahine Baar Mbacké bi nekk ci Max Mbakol. Waaw, ñii ñoo ko fi taxaw ci Ciyeen gii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Noonu tamit nañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax a baax a baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Al Yaqin, suñu borom yàggal ko te mu ànd ak wér. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di xalifa Serigne Saliou, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax a baax a baax Serigne Abo Baraka, xalif Serigne Fallou, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Waaye di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Bombali Mbacké Ibnu Serigne Mbacké Medina Ibnu Serigne Modou Moustapha Mbacké Al Karim, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Ndax Serigne Cheikh Bombali moom mooy xalifa Ceyeen, di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawféex ci barke Cheikhul Khadim. Mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, ñu ngi siyaar tamit képp koo xam ne yaa ngi suivre à travers Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Di ñaanal xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp, ku lim da ngay juum, waaye képp koo xam ne rek xalifa nga, Yàlla na la suñu borom yàggal fi tama ànd ak wér. Waaye fii ñu nekk ni tey jii mu tombeek bis bii di samedi le 10 mai 2026. Tey si samedi bi nag, macha Allah, la ñu nekk nii le 10, le 9 mai 2026. Di ñaanal suñu borom defal ñëpp tawféex. Dem si àjjuma ji lañu ñëw, ginnaaw bi ñu jugee fee sa Daaru Salaam muy màggal gi, ñu ñëw fii si àjjuma ji le 8. Waaye tey si nag liggéey bi la ñu nekk, waaye démb lañ ko tàmbale le 8 bi ak le 9 bi, fas yéene fi toog ay fan yoo xam ni mooy liggéey bu màgg bi, liggéey bu tedd bi, waaye macha Allah liggéeyu tawféex gi, muy barab bi di barabu Maam Kumba Dembal Sow, da daan liggéeyal Serigne Touba fii si Thiéyène Jolof. Ginnaaw bi fi Serigne bi ñëwee, macha Allah, 1907 ba 1912, 1907 ba 1912, ginnaaw bi fi Serigne bi ñëwee, Maam Kumba Dembal Sow moom moo doon ñëw si kees gi, si daara ji, di indi soow yi mu daan yor di ko jox sëriñ bi. Ba mu fiy jugee 1983 la fi jugee. Te bi mu génnee àdduna, Serigne Abdou Lahat, Serigne Mbacke Medina, Serigne Mountakha, Cheikh Fall Baye Góor, yoonu murit gi yëpp ñoo ko taxaw fii ci barab bi. Te damay faral di wax barab bi ñu ngi ci liggéey bi, ndax toog na lu tolloog 2 weer yoo xam ni liggéey bi xawoon taxaw, waaye dañuy wax rek mbirum sëriñ bi am na tànki kanam waaye amul tànki ginnaaw. Macha Allah, kon tàmbalewaat nañ liggéey bi pour fas yéene koo yeggale ci jàmm ak salaam, ndax ñi ngi maçon, yéen a ngi dégg, ñi ngi ci liggéey bi. Kon Baye Ali Sow, ñu ngi lay siyaar, di leen xamal ni keppaar gi ñu taxaw nag ñu ngi ci ermeeru Thiéyène Jolof, di siyaare ñaari sang yi ak ñi fi tëdd ñëpp. Soxna Faat Issa Diop di waajuru Maam Thierno Birahim, mooy barabam benn, waaye soxna Mariama Diop di waajuru Cheikh Issa Dieng, ñu ngi koy siyaar ak képp ku fi tëdd. Kon nag barab bi ñu taxaw muy garab kéemaan gi, Muy rat gi nekk fii si Thiéyène ak kéemaanam. Baye Ali Sow, ñu ngi lay siyaar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Salatu wa salaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikh Ahmad Bamba, barke Cheikh Ahmad Bamba, barke Cheikh Ahmad Bamba, barke Cheikh Ahmad Bamba. Barke Serigne Mountakha, barke Serigne Mountakha, Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Serigne Cheikh Bombali Mbacké, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Serigne Bassir moom Serigne Fall As Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Ak mboolem jullit Yàlla yi nekk ci réew Sénégal ak ku damoo sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na la Yàlla yàggal. Bi jaahi nabil Mustafa al Karim. Fii de mooy Thiéyène Jolof, fii la Serigne Touba ñëw le 1907, le 4 janvier, bisub alxames. Soxna si di ko fi indal kéewal, di ko fi indal kéewal, ba Serigne Touba mu ne ko: "Loo bugga ci àddina?" Mu ne: "Mbàkke, damay bugg nga ñaanal ma dem aljan." Serigne Touba mu ne: "Wax ma nañ lay ñaanal, yow sa jëm bopp daal ñaan, looy ñaan di am." Waaw. Ba Serigne Touba nekk fi 5 at, ba 1912 la bay ko fi, mu ne ko: "Dénk naa la fii. Waaye maa ngi dem ba damay dellusiwaat." Bere waajur Maam Ceerno bi moo ko doon yor. Bere waa borom njën nekk Lagan moo ko doon yor, moo ko doon lay. Moom Soxna Kumba Dembel Sow moo ko doon lay, moo ko doon mu samp fi ay bant jalambaan. Ba Modou Awa Balla Mbacké ñëwee, di ànd ak seen wax Serigne Cheikh Faty Takk Diop. Ko muy najaay Serigne Mourtala. Soxna si mu ne ko: "Yaay Maam Ceerno mu ngi fi di dend ak benn Sirif Naar. Yaay borom njën nekk Lagan mu ngi fi dend ak benn Serigne Tukulóor, doomu Almaami Abdul Kadir Kan." Ñeenti doom Serigne Touba ñu ngi ci armeel yi. Waaw, dégg nga. Ne léegi nag, noo ngi ñaan subhaanahu wa taala ak rasulillahi, noo ngi ci liggéey bi. Képp ki ngay xam ne def nga ñàkkam, Yàlla na la Yàlla yokk, yokk sa maqaam. Bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. Yow Abdoulaye, maa ngi lay sant. Yakim Ñang. Ya Abdoulaye Yakim Ñang, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm waa Thiéyène Jolof yëpp. Amul góor, amul jigéen, amul pul, amul naar, maa Thiéyène Jolof yëpp. Ñun waa kër Serigne Touba lan rek. Thiéyène Jolof moom Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba. Ba bañ nañ ko sax, ba def nañ Touba Thiéyène ci kanam. Nan ànd, bokk ànd sàmm moomeel Serigne Touba. Loolu waa Thiéyène Jolof def nañ ko fii. Loolu Thiéyène Jolof yëpp naa ngi leen sant nag.
Macha Allah.
Waaw, te sun sëriñ, noo ngi gën sant nag sun sëriñ, muy Serigne Cheikh Bombali.
Macha Allah.
Ndax Serigne Cheikh Bombali, mboolem loo fi gis moo ko defar. Moom ak si Serigne Bass. Serigne Fall Las ji moo miir armeel yi, moo ko miiroon. Dégg nga, mboolem loo fi gis ci tabax ak loo fi gis bu Serigne Cheikh Bombali deful loo ko moo def ñaanam. Dégg nga de, loolu nag den ko sant, di ko sant, di sant, santaat, sant, santaat. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci sun kanam ci waa Thiéyène Jolof yëpp.
Macha Allah.
Yéen Yàlla, ñun Yàlla na nu Yàlla may kattan buñ ko toppee.
Macha Allah.
Mboolem kuy Serigne Touba, noo ngi sa gannaaw Yàlla ak yonnaan, noo ngi seen gannaaw.
Macha Allah, jërëjëf Baye Ali Sow.
Waaw.
Di rafetlu kàddu yi, ndax barab bi da leen xamal ni tëbuñu tëb rek def ko, waaye cër bu sunu borom wàccee si sunuy jëmm, jaarale ko sunuy jëmm, waaye ak ñin ko àndal di si def seen tawféex, di si def seen barkeelu. Moo tax ndax fii damay wax ni yombul liggéey. Bu nee yombul liggéey mooy Thiéyène Jolof dafa enclavé, dafa sori.
Wallaahi.
Waaw, ndax moyens yim lay tax mu dugal la fii day xaw a jafe. Bu dee ciment boo war a indi, bu dee béton boo war a indi, bu dee fer boo war a indi, ba si liggéey bi nga war a liggéey yëpp, condition yi yoo xam ni maanaam dafa xaw a metti lool. Waaye lépp dañ koy sante sunu borom, ndax yoon bi, boo xoolee tali bi, amagul goudron, ba pare dëkk bi amagul courant, te ñu ngi koy ñaan sunu borom def ko ñu courant bi ñëw si barke Cheikhul Khadim. Kon nag dañuy fexe di leeral li fi nekk. Kon fii yombul moyens yi fi kii, ndax moyens yi xaw na fee kii daal, moo tax bëgg nañu ñu gën a bàyyi xel Thiéyène Jolof, ndax fu Serigne Touba def 5 at te njabootu Serigne Touba gi ñi si ëpp fii leen tarbiya, ba si rakkam, ba si ay mbokkam, ñëpp fii lañ tarbiya. Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waa kër maam Thierno yi, ñëpp, képp koo xam ne dégg nga si yoonu murit, fii la jàngee, fii la defee, fii lañ ko sëriñ bi defaree. Kon nag dañuy xam suuf la boo xam ni suuf su am barke la. Kon bu dul Serigne Touba xéeree si jàmm ji, nga xam ni boo xoolee tund yi bi yëpp pël yi ñoo fi jiitu, ndax ñoom bi sëñ bi ñëwee ñoom la fi fekk. Kon moom mi maamam bu demee ba Yàlla xiir ko si sëriñ bi, mu jël wàccuwaay bu mat sëkk, daan jël la mu am di ko jox sëriñ bi ba 5 at yi fi sëriñ bi nekk yëpp, ba sëriñ bi ñaanal ko, gërëm ko, ba mu génnee àdduna, te xalifaam doon Sëriñ Touba muy Sëriñ Abdou Ahad Mbacké, 1983 ba Thiéyène di koy wëtal moomale boppam, mu daal di koy jullee si dëkk bii.
Fii nii kon barab bi buñ koy defar, kon mbokk taalibe yi ñu ngi si yokkaat seen pas-pas di si def. Ndax des fois damay toog, maa ngi siyaar bu baax képp koo xam ne rek yaa ngi may bàyyi xel si liggéey bi wala nga si dugal sa ñàkk. Waaye tamit di siyaar bu baax a baax a baax soxna du lim juum sax, mais da ngay gis ñoo xam ne dañ lay woo, barke Cheikhul Khadim, dañ may woo ni ma fu liggéey bi toll. Man leen liggéey bi ñi ngi si, waaye jamono yi nekkoon si préparation na jug yombul, te dëkk bi metti na metti goo xam ni mënoo tëb tëb rek di tabax dara te moyens yëpp nekku fa. Nga gis ñu siy dugal seen jaayante, di si dugal seen tawfeex, waaye defuñu ko ngir man, defuñu ko ngir kenn, ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, après barkeelu si jëmm jooju. Moo tax ñun duñ ci li si ëpp rek dañuy xool ñun li ñu am ñun si suñuy moyen bopp lañuy jiital, waaye ñi taxaw nag nekk si réew mi ak bitim réew lépp xam nañ ko, te lu si waay def barke Cheikhul Khadim doo ko rëccu, ndax man xam naa si dara. Waaw, ndax dafa am benn kilifa goo xam ni dafa ma mus a dafa am lu mu doon lijjanti ay papier, ma ñëw am ku ma booleeg moom, waa ji ñu ni ko mu yëkkati barkeelum def, mi ngi may dégg xanaa bu seetaanee émission bi. Billaahi barke Cheikhul Khadim, lam sa def papier ba mu doon lijjanti comme ça, bi mu sa dugalee si suba sa balaa ngoon si woon nañ ma ni ma loolu mujj na sotti, barke Cheikhul Khadim. Kon loolu ñaan gi gën a gaaw mooy dugal foo xam ne dafa am ngërëmu Yàlla, te fii dafa am ngërëmu Yàlla boo fi nekk, te maa ngi koy yëg fii. Su ma fi nekkee ay fan laa fiy def. Sama téléphone mi waxee nii ni fay na ndax problème courant la ñu am, waaye dañ fiy toog ay fan jaayante ko ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa, te liggéey bi incha allahu rabbi am naa yaqin ni dina yegg. Kon seetaan ñeetaan, te képp koo xam ni seetaan nga rek, yow fexeel ba dugalal sab addiya, ndax tàmbale nañ ko tey si tey jii ñu ngi tombeek le samedi 9 mai 2026, liggéey bi ñu ngi dooraat, te am na lu bari loo xam ni manqué na, lu si bare bare bari dañ ciy nekk, lu si am ñu ci def, ñu si am ñu si def, ndax liggéey bi bëgg nañ ko liggéey boo xam ne bu ñu demee ba koy inauguré, ñun ku ko gis dina xam ne liggéey bi liggéey bu mucc ayib la, ndax bëgg nañ ko dafa xam ne buñ fii ba ay ati ati at duñ si am benn soppeeku bu si soppeeku. Kon nag Baye Ali, si sa jàngat mooy sa maam muy maam Kumba Dembal Sow. Ne moom sëriñ bi, tawféex gi mu am si sëriñ bi ba si am ngërëm Sëriñ Tuubaa, loolu lan la lay jàngal ak gëm gi ngeen gëm Sëriñ Tuubaa?
Man li may jàngal ak gum gi may gum Sëriñ Tuuba, damay sant Yàlla. Di ci sant Yàlla, di julli sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Kumba Dembel mi jur sum yaay, mooy bàjjan sum baay. Dégg nga, maa ngi sant Yàlla, di sant yonent, di ci sant Serigne Touba. Ndax ba ko Serigne Touba ne loo bëgg, mu ne ko damay bëgg nga ñaanal ma dem aljanna. Serigne Touba mu ne ko wax ma na ngay ñaa nañ lay ñaanal, yow sa jëm bopp daal ñaan looy ñaan di xam. Serigne Touba indi wat, mu ne ko indil wat ndox, mu indi wat ndox ñaan benn. Serigne Touba mu ne ko naanal. Mu naan, mu ne ko looy ñaan di xam, yow Kumba Dembel Sow dund na 105 at. Dégg nga, ba mu génn àddina, Serigne Abdou Lahad moo ko denc fii ak Serigne Mbacké Madine, Serigne Mountakha Bassir, Serigne Modou Moutar Cheikh Awa Balla Mbacké, Serigne Fall As Jeyi Modou Awa Balla Mbacké ak Cheikh Fall Baye Kour ak Serigne Moustahine Baar Mbacké bi nekk ci Max Mbakol. Waaw, ñii ñoo ko fi taxaw ci Ciyeen gi. Te Serigne Touba mooy Ciyeen Jolof gi, fii la Serigne Touba njëkk ñëw, fii la borom Daar Rahman gane àddina, Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi. Fii béréb bii ñu toog fii, fii la fa Serigne Touba daa yeewe.
Mooy garab.
Fii nii mooy garab gi, rat gi dafa deexoon ba des benn car, mooy car bi. Mu ngi nii, dégg nga, rat gi loo ci rocc, boo koy roccee kobam, loo jàngoor boo koy fajee muy wér, mooy rat gi. Mooy bi ñu taxaw nii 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 tey tey tey.
Waaw, ndax man xam naa si dara.
Waaw.
Ñu bari dañuy jàpp ni maam wax la nii rek, mais waxuma sax li Baye Ali Sow wax, mais garab gu sax ci yéen ba màgg fi, judd màgg, judd fi, sax fi ba màgg fi, barke ga muy àndal, rawatina foo xam ne Sëriñ Tuubaa ñu ni fii la bi mu ñëwee ci yéen armée yi fii Daaru Rahman, fële na si kër Sëriñ Tuubaa ga fee fu njëkk, foofu la ñuy wax Daaru Xuddoos. Kon fii la wàcc, kon fu Sëriñ Tuubaa wàcc teg fa tànkam rek, lu fa sax am na barke.
Waaw waaw.
Kon rat gi man am naa si génn, jëlee naa ko fii, jël ko jox ko ay nit yoo xam ne barke Cheikhul Khadim ban ko commencé naan si leen yëg ni am nañ tawfeex. Man loolu moom man dama part personnel moom loolu mën naa koo assuré te ñu ngi may seetaan, barke Serigne Saliou Mbacké. Waaw, loolu moom dama koy sante Serigne bi ba ma Serigne bi boolee ba ma dem ba teg sama tànk fii si rat gi nekk.
Wallaahi.
Suufu ci
Fii bii fii la wàcce 1000 kaamil yu Yàlla nangu, mu ngi nii. Serigne Touba moo ko wax, mu ne fii la wàcce 1000 kaamil yu Yàlla nangu. Waaw, fii ci. Waaw. Léegi nag Yàlla na na Yàlla defar. Yàlla na na Yàlla sàmm. Mboolem ku ci ñàkk, Yàlla na la Yàlla yëkkat sa maqaam.
Allahumma amiin.
Loo wuuti ci àddina, Yàlla na la ko Yàlla may jàmm àddina ak àllaaxira.
Macha Allah.
Bi jaahi nabil Mustafa al Karim, barke Serigne Moustapha Bassir, barke Serigne Mbacké Madine. Wallahi, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, macha Allah. Tamit damay am ab fàttali bu may fàttali, muy si barab bi.
Baye Ali mi, Yàlla bi mu ñuy boole si màggalu Thiéyène Jolof lañ ñu boolee. Reportage moo ñu fi indi woon, waaye bi ñu ñëwee ñu gis barab bi nekk barab boo xam ne ni mu mel rek la Yàlla xam doy na, waaye it lépp day ngëneelu suñu borom. Bi mu ñëwee ñu def waxtaan ba pare si émission bi, mu ni bëgguma dara c'est sama jamono.
Wallahi.
Bëgg yëguma dara, li ma bëgg mooy sama barabu maam bii ñu wormaal ko, defar ko ba mucc ayib. Su ma ko amee rek man sama àdduna jag na. Ma ni ko nag dinaa si am taxawaay. Te boobu ba tey delluwuñ si ginnaaw. Kon gars yi looloo waral maanaam liggéey bi.
Wallahi, wallahi.
Waaw, nay cër daal.
Maam Jaar mi may doon woo ci tali, maa ngi ko sant. Yàlla na Yàlla sàmm ak mboolem ñi nekk ci réew yi, réew foofu fi ngeen nekk ci réew jàmbur yi, Yàlla na leen fa Yàlla sàmm comme ni Yàlla sàmme woon Serigne Touba ci géej gi ba ñibbi. Yàlla na leen fa Yàlla sàmm, Yàlla na leen fa Yàlla sàmm. Mboolem Sénégalais bu nekk bitim réew, Yàlla na la fa Yàlla sàmm ak yonante barke Xaadim Rasulillahi, barke Serigne Fallu, barke Serigne Fallu, barke Serigne Fallu. Mboolem gon yi ne Maam Jaara ci Italie ndax maa ngi ko nuy, maa ngi koy.
Man tamit Maam Jaara ma nekk sa am Amérique tamit ñu ngi koy siyaar.
Wallahi.
Wax dëgg Yàlla daf may soññ sax ne ma liggéey bi fu mu toll.
Wallahi, wallahi.
Waaw, wax dëgg Yàlla ku lim jum nag, ndax bari na ñi nekk ci réew mi, wax dëgg Yàlla, ak ñoom seen Abdou waa Amérique, ñoom ñëpp ku nekk rek am na yoo xam ne dañ may wax ne foo nekk ak si muy si réew meeg yëpp, ku ci def sa 100 francs wala loo si mën, Yàlla la Yàlla defal tawfeex. Ndax damay wax ma ni jaayante bi ñuy jaayante ñëw fii rek di assister liggéey bi rek, loolu rek moom kenn mënu koo fay. Waaye lu ñu ciy def liggéey Sëriñ Tuubaa moo tax, waxuma la ak suñu ñàkk wala ngeen ñi seetaan ñëw jaayante pour ñëw def si liggéey bi. Ndax liggéey bi instant yi nii comme fi ñu toll nii si jamono ji ñu toll nii, barke Cheikhul Khadim, incha Allahu rabbi, man ñaanalu ma nit mukk ñu liggéey ba liggéey bi mat te sa ñàkk demu si.
Barke Serigne Fall.
Ñaanul ma ko nit. Ñaan naa Yàlla ku nekk rek ku seetaan affaire bi ba mu kii nga fexe dugal sa ñàkk te bul xeeb dara.
Yàlla na Yàlla baaxal sa mbir bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ku ci ñàkk, man de maa ngi sant Yàlla di julli sallallahu alayhi wa sallam. Yow Abdoulaye Yakhine, maa ngi la sant ndax ba may fi fekkee man dong nga doon fi fekk ay taalibi ñu ngi may warang ndax muy mooy set mooy set song ci mooy set song ci doo am foo taxaw ndax ngir man, dégg nga di. Waaye léegi nag loolu la moo taxoon ma bugg biddi bi am fi nga nem bo soobee Yàlla ak yoon naan Serigne Touba soriwut. Yaa may waxoon fi Serigne Touba soriwut, dégg nga, yaa ma ko wax. Man ah, wax dëgg Yàlla, Serigne Touba dafa dem fekk ko fa, ndax Serigne Abdou Lahad ne an Serigne Touba njaanaana fu ne tiim na fa. Waaw, léegi nag mboolem kuy nit ak mboolem kuy jullit, maa ngi lay ñaan subhaanahu wa taala, liggéey bi noo ngi ci, noo ngi ci, noo ngi te sant naa la, yaay borom, yaay jiite liggéey bi nag, yaa ko yore affaire organisation mu nga ci yow, dégg nga. Loolu mun def man sa gannaaw maa ngi si ci liggéey, maa ngi sa gannaaw Yàlla ak yoon naan ak gannaaw Serigne Touba, mu ngi sa loxo. Ndax soxna si damay am fu muy soxna si Serigne Touba moo ko jàpp, mu ne ko jox naa Serigne Bassir Mbacké àddina xalaakir. Loolu moo tax Serigne Bassir moom fii moom gaal gi mooy jur Serigne Mountakha mi yor tey dëkk bi. Loolu le Serigne Touba defal na ko comme Dembel mi ci Thiéyène Jolof gi.
Moo tax ngeen nekk jokk si seen Bassir.
Waaw, loolu moo tax ñu jox ko Serigne Bassir. Serigne Bassir moom Jolof. Jolof Serigne Bassir moo fi moom ba Njàmbur.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag lépp Serigne Touba la. Lépp Serigne Touba la. Léegi nag noo ngi sant jullit yëpp, noo ngi sant Sénégal. Yàlla na Yàlla sos jàmm Sénégal. Yàlla na Yàlla sàmm kilif diin yi, yàlla na Yàlla sàmm kilif aada yi, yàlla na Yàlla sàmm gon yi, yàlla na Yàlla sàmm jigéen yi. Bi jaahi rasulillahi, bari Cheikh Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Mboolem Sénégal yàlla na leen Yàlla aar bi jaahi rasulillah. Gon sun gon yi, sun doom yi nekk bitim réew ñu fa de, yàlla na leen fa Yàlla sàmm ba ñibbi seen njaboot. Bi jaahi rabbil Mustafa al Karim sallallahu alayhi wa Yàlla yoon naan yàlla na leen Yàlla sàmm.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Baye Ali. Xam naa foofu la ñuy tënkee waxtaan bi. Di leen xamal ni ñu ngi si liggéeyu Maam Coumba Dembel Sow. Ndax doy na sëkk rek ñu ni yow gis nga Sëriñ Tuubaa.
Wallaahi.
Maam Coumba Dembel Sow gis na ku tedd ki.
Wallaahi.
Jël na lam am di ko siyaar, di ko jëfee si sëriñ bi.
Wallaahi.
Te loolu moo ko war a moo ko may li mu am.
Wallaahi.
Te daan na jël doon lay barabu soxna Faat Issa Diop, waajuru Maam Cerno. Moom soxna sa Coumba Dembel Sow daan na dem di barabu soxna Mariam Diop daan ko lay, ndax moom moo fi dëkkoon. Ñoom pël yi ñoo fi dëkkoon. Kon waaw, kon loolu bu ko Yàlla dimbalee jagleel leen ko, kon ñun war nañ am taxawaay si ñoom. Te wallahi.
Azim, lu baax moom, même sa bu ko deful woon Sëriñ Tuubaa, mais nga gis nit ku faatu rek, nga defar barabam rek, loolu rek yiw ga say am. Rawatina koo xam ne daan na jël dundam yëpp bëgg Sëriñ Tuubaa rek, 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 te loolu dafa feeñ. Waaw, ndax Sëriñ Modou Lam mi ngay ngeen dégg te mu nekkoon, toogaloon sëriñ bi, nekkoon jëwriñam fii, doxoon digganteem ak Tuubaa fii ak Ceyeen. Boo xoolee moom, Sëriñ Modou Lam, lu baree bari daan nañ jëflanteeg ñoom pël yi. Waaye Yàlla si jamono ji la war a wane, lay wane pël yi, digganteeg pël yi ak Serigne Touba. Te pël yi ñoom ñi dañoo gëm Serigne Touba. Ñoom seen lépp Serigne Touba la. Man dama fanaan naa seen biir, dem naa seen biir, fanaan seen biir, waaye koo si wax ku la gën a màgget, soo waxee ñu ni Serigne Touba képp, Serigne Touba képp. Kon buñ fi jógee nii, dañuy dem seeti ji sunu maam jooju.
Waaw, Waaw, am na ñaari kàddu yu ma sànni.
sa kër ga.
Modou Lam.
Waaw.
Serigne Modou Lam dafa ànd ak Serigne Touba ñëw dëkk bu ñuy wax Barale ci wetu Kokki. Fekk fa ay dëkk naar. Serigne Touba mu ne ko demal wug fas yi. Naar yi mu ne ko fas bi mënuñ fi naan. Ñu tere ko goj, bañ ko abal goj, bañ ko abal baak. Serigne Touba mu ne ko an jox ma kandi googu. Mu ne ko Serigne Modou Lam demal. Mu demal, yow na nga yor sa lox bi ci teen bi. Serigne Modou Lam yor lox bi teen bi, ndox ñëw, yor lox bi teen bi, ba yàgg ndox bi génne wala ngaan Kokki gi. Dégg nga de, naar yi mu ne hay, ba yàgg ñu ne naar yi di sotti ndox bi, di ko sotti ci kaw fas yi. Serigne Modou Lam moo jur Mbay Lam, jur Serigne Lam, jur Abdou Lam, jur Say Lam. Ñoom ñu ngi ci Daar Minam, kër Serigne Peñ, Serigne Basir, Bas Lam moo doon bokk nekk Serigne Moustapha Basir. Dégg nga de, tey rek Bas Lam bu ñu wax Serigne Lam mooy bokk nekk Serigne Moussa Nawel tey, ko kali Serigne Moustapha Basir bi tey. Noonu la affaire bi amee. Serigne Modou Lam moo doon bokk nekk Serigne Touba, moo doon fóotiir Serigne Touba. Moo ko doon fóotal.
Ndax maire bi nee na li mu xam yëpp.
Waaw.
Suñu maire bi ñu war a dem nii.
Waaw.
Nee na sëñ Modou Lam moo ko nettali.
Waaw.
Li mu ngay wax nii.
Waaw, waaw.
Ndax dañi sëñ Modou Lam moo doon fóot yére ku tedd ki fii si Ceyeen.
Ba fi mu ne póotit bi am na fu mu ne fii. Waaw, mu ngi Daar Minam. Boo demee ci ñi sant Lam, ñu may la póotit yër Serigne Touba. Waaw, loolu am na. Loolu moom lu am la, lu am, lu am, lu am, man maa la wax. Waaye kon nag, yal na nu Yàlla may dëgëral sun taalib, yal na nu Yàlla may kattan sun taalib, yal na nu Yàlla may topp ndigal Serigne Touba. Waaye yal na nu Yàlla booleeg jàmm ak salaam bi jaahi Rasulillahi, barke Cheikhna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Kon nag Abdoulaye Yakhine, sant naa la. Yàlla na ngay raw, Yàlla na ngay gën, Yàlla na Yàlla yóbbu sa maqaam fi ñu yóbboon maqaam Ibrahim.
Allahumma amiin.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Ba pare nga ñaanal nag képp ku siy def rek. Man dama naan danga may ñaanal, dëgg la loolu, maa naan amin.
Waaw.
Waaye ñi siy taxaw.
Waaw.
Di ma bàyyi xel. Ñoo xam ne bu ñu toogee liggéey bi gëj a kii sax, dañ naan ma, dañ may woo ni ma fu liggéey bi toll. Dafa am ñoo xam ni maanaam barke Cheikhul Khadim doo sa nekk di tudd tur ak yooyu, mais am na ñoo xam ne bu ma toogee sax ñu gëj a gis sa image yu Thiéyène Jolof, mooy ku ma demee sax, dañ may laaj ma lan mooy lan ban liggéey bi fu mu toll. Te ñooñu ni ñuy bàyyee xel sa liggéey bi, da maanaam damay yëg.
Ñooñu damay leen ñaanal. Ñooñu nag, mboolem ku nekk ci réew, boo nekkee ci bitim réew bi, boo nekkee ci biir réew ngay sénégalais, Yàlla na la Yàlla sàmm. Maa ngi leen ñaanal yéen yëpp, yéen ñi ñaan fi liggéey bi toll noo nga ci. Yàlla na leen Yàlla yëkkat seen maqaam, Yàlla na li ngeen mënoon daaw, Yàlla na ngeen ko gën mën. Lu leen ñàkkoon, Yàlla na ngeen ko xam. Barke Rasulullah sallallahu, barke Seexna Cheikh Ahmad Bamba, barke juróom-ñaari Serigne Fallu, barke juróom-ñaari Serigne Basir, barke juróom-ñaari Serigne Abdou Lahad, barke juróom-ñaari Serigne Mbacké Madina.
Macha Allah.
Wallahi, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Kon nag ñaan gi yëg na ko.
Waaw.
Ndax Baye Ali, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Macha Allah, boo ñëwee si màggal Thiéyène Jolof, boo xoolee ñu dugg si armée yi, da ngay gis ñuy koy wër.
Waaw.
Mu ndax bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa, waaye ak ñaan yi muy joxe ak yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, gis nañ ko. Te Yàlla dafa def moom, wax dëgg fa Yàlla, moom su ma ko gisee, gëj ngeen gisee. Waaye bu ma ko gisee, yëg-yëg bi muy am mooy yëg bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Te loolu mooy feeñ si jëmmam, te xam naa loolu. Waaw, wax dëgg Yàlla. Kon nag dañuy ñaan mbokk taalibe yi, numéro yaa ngi si suuf, képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg a participer ak taxawaay bi nga am, ndax booba tey liggéey baa ngi ni, ndax ni naan li ni fànn kenn du ko jeex na, lépp fu liggéey bi toll rek dina leen wan ni fii la toll. Kon tàmbalee ginnaaw 2 weer yi ni am pause, tàmbale waat nañ liggéey bi, te ñaan Yàlla mu yegg si jàmm ak salaam ba bis bi ñuy jël di jébbal caabi yi, nga xam ni képp koo xam ni rek nekk nga si réew mi, dinañ fexe nga am sa taxawaay, am sa participation boo si def, wala nga am sa teewaay boo xam ne da ngay ñëw si sa jëmm si Thiéyène, ñu joxe caabi ji. Te Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm si barke Cheikhul Khadim, ndax sax weesuwul ñu ni kii pël bii danañ jël Lu mel ni ay lam am di ko jox seen bi, comme liñ naan soow mi doon jël di ko jox ku tedd ki si daara ji, di ko indi si daara ji. Kooku noonu boo demee ba ni barabam bii li ko may mooy lam daan jël di ko jël di ko wërsëgam ba mu doon jël di ko jëfal Sëñ Tuubaa, looloo ko may. Kon loolu buñ demee ba am si taxawaay, kon dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim ñu yeggale ko si jàmm ak salaam, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na ñëpp am tawfeex si barke Cheikhul Khadim.
Borom jasa ko mawla innal jasa ko mo jur Cheikh Sarr, Cheikh Sarr am Serigne Basir Sarr, Serigne Basir Sarr mooy jaam Serigne Touba, am Serigne Abdou, am Serigne Khalil, am Serigne Habib, am kii, am Serigne Mamoud. Serigne Mamoud mooy seen kalif tey.
Waaw, jërëjëf, yàlla na yàlla
dolli. Mawla kinnal jasa Serigne Ibrahim Sarr Njaañ. Serigne Touba mu ne ku ci mënut am soxna nga ci am xarit, ma xaritoo ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Bec Alim Sarr mi njëkk 28 Touba.
Macha Allah, yàlla na yàlla dolli sutura, defal leen tawfeex si barke Cheikhul Khadim. Liggéey baa ngi noonu, la chaîne de la certitude. Xam naa dañuy dem seeti ji suñu maam jooju daan jëflanteeg seen Modou Lam, te seen Modou Lam mi nekkaloon Sëñ Tuubaa fii tam li si ëpp moo ko doon nettali. Fa leen bëgg a dem, li si mooy des si émission bi incha allahu rabbi. Liggéey baa ngi noonu, yéen a ngi gis maçon yi ñu ngi si liggéey bi. Kon di leen participer tey jaayante barkeelu si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, te ngeen di abonné, partager, liggéey bi di gën a yaatu, macha Allah.